Ñi war a xam mooy, jullit ñi, li ñu war a xam mooy ñii nekk Assemblée nationale tey voté loi, te loi yi ñuy voté, ñu di ko voté ci sunu tur ñun jullit ñi. Nañu xam ne day képp kuy yëkkatee aw carte di leen ko jox, na nga ko seetaat bu baax a baax, ndax nit kuy xeex diine, mbokk yi, nit kuy lawal ak mbon, képp ku ko dooleel, bu lawalee ak mbon, mbon googee mu lawal, danga ci am bakkaar. Képp koo xam ne day lawal ak mbon ak di xeex diine, képp ku koy jox say carte ba mu am possibilité mën a xeex diine, mën a lawal mbon, lépp lu mu def ci bàkkaar yéen a koy bokk. Su ko defee nag, yéen député yi, ñu xamal leen ne leen loi yi ngeen voté ci Assemblée nationale, di ko voté ci turu askan wi, bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Askan wi moom seen jaan wàcc na, ndax ñoom ñëpp taxaw nañ, voté nañ seen, signé nañ seen pétition, indil nañ leen projet Assemblée nationale, ngeen gàntal ko. Kon li ngeen wax ni ci turu askan wi ngeen koy def, muy góor ñi di sëy ci seen biir ak jigéen ñi di sëy ci seen biir, kenn defatu ko ci turu askan wi, déedéet, ci seen tur yéen député yi nga xam ne yéen a d'accord ñu def ko, ci seen tur lañ koy def. Voté loi nag, mbokk yi, lu mat a bàyyi xel, ndax képp koo xam ne voté nga loi ci Assemblée nationale, muy loi boo xam ne day lawal ak mbon ci biirum réew, bépp ñaawteef bu ñuy defati te aj ko ca loi boobee, doonte ne yaa ngi ci sa biir bàmmeel, sa bàkkaar dana fekk. Loolu mat a bàyyi xel la. Bépp député boo xam ne indi nañ la ab loi ne dañoo bëgg a criminaliser ak mbon, nga lànk ko, jàppal ne nag mbon googee ñu bëggoon a criminaliser, yow yaay responsable bi sa diggante ak sa borom. Bépp bàkkaar bu ñu ca defati, danañ la ko bindal ci sa téere. Boo demee ba faatu ba ne ci sa biir bàmmeel, yow mi nga xam ne yaa d'accordoon ak mbon law ca biir réew ma, ñaari góor ñu àndati sëy mbaa ñaari jigéen ñu àndati sëy, wala bépp ñaawteef bu ñu defati ca réew ma, na la wóor ne da nga ci am bàkkaar, donte yaa ngi sa biir bàmmeel. Damaa yaakaar ne nag ñoom ñii di signé, di voté loi yi, damaa yaakaar ne loolu duñ ko bàyyi xel. Lu mat a bàyyi xel la, ndax dem ba nekk ci sa biir bàmmeel, ay nit ne ci kaw suuf di defi bàkkaar, bàkkaar di la fekk foofa, loolu jàmm bu nekk war nga koo dawal sa bopp. Li ci des nag mooy ñun jullit ñi déposé nañ suñu loi, gàntal nañu ko. Li ñu bëgg ci ñun, nañ leen ko gàntal. Ñi ngi nii jëm ci ay échéance locale, ay élection locale, nañ leen ko gàntal. Ñi ngi jëm ci ay législatif, nañ leen ko gàntal. Buñ leen joxee majorité, ñu demaat toog ci Assemblée nationale di fa woote ay loi yoo xam ne day yàq suñuy jikkoy doom, di yàq jikkoy askan wi, ñun ñi leen voteel bañ dem ci Assemblée nationale danañ ci am responsabilité. Loolu nañ ko xam bu baax a baax. Ginnaaw ñun jox nañ leen suñu loi ne dañoo bëgg criminaliser ak góor jigéen ci biir réew mi, gàntal nañu. Li ñu bëgg ci ñun mooy ay carte, nañu leen gàntal. Élection locale yaa ngi di ñëw, nañ leen ko xañ. Localité yi leen joxoon, nañ leen ko xañ. Législatif yaa ngi nii di ñëw, nañ leen xañ majorité Assemblée nationale. Mbokk yi, lii mooy taxawaayu jullit.